Solo ban année nga dugg ci lutte avec frappe? Génération 2009 ci nga bokk.
2009, waaw, 2009 laa dugg.
Kon yow ak ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, même génération ngeen.
Waaw, même génération la, même génération la. Bon, 2009 lañ dugg.
Côté âge, kan moo mag ci yéen?
Côté âge.
Âge bi, kan moo mag?
Bon, mun naa ne maa leen mag.
Yaa mag Ama?
Maa mag Ama. Oui, maa mag Ama.
Ok.
Waaw, moom tax mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Daf may.
Kon Ama booy la.
Mooy seul mbër bi nga xam ne maanaam bi mu méttee moom daf may nemmeeku. Sama diggante ak Yàlla laay wax. Benn jour li tax ma ne daf may nemmeeku mooy daf ma musa woo may añ. Kon ko man damaa xaw a tàng. Mu ne ma mu am nu mu waxee ak man quoi.
Xam Waaw.
xaw ma ne moom la. Mu ne ma bu dee góor nga fekk ma bërëb sàngam. Ma ne mais attends, yow sa waay, yow da ngay tooñ wala affaire yooyu. Après ma teg kuddu bi. Sama gaal na ma la ma ne maa ngi ñëw. Ma dem jóge fii dem ba géej. Mu woo ma ne ma yaa yow da ngaa baax rek, man la diw, man la Ama noonu. Après ma ne ko yow da ngaa con quoi. Ñu waxtaan, xam nga, ñu waxtaan fa yu bari. Ñu waxtaan fa ay waxtaan yu bari ci àdduna ak xam nga làmb ni muy doxee, bu méttee muñal, bu la kenn dégg ci lu ñàkk fayda, xam nga. Rester zen. Loolu maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Waaw.
Yaa Boy Niang ko mag?
Bon, Boy Niang nag xaw ma maa ko mag wala moom mag. Waaw.
Parce que xale ndoo leen quoi.
Waaw.
Ok.
Ama laa gën a xale ndool parce que.
Moom nga gënoon a jege.
Cité police.
Voilà.
Ak daaru benn la.
Waaw.
Te samay xarit ay ñoom daam, ñoom usu bébé, Ama lañ doon àndal. Ak Alaaji Mbay. Man dama daan ferek foofu. Bañ na bi coow li bëree sax, ndeyaay ndem si Yàlla si Pa Falaye Balde, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mës nañu woo mu ne dama bëgg ngeen arrêté seen xeex bi.
Yéen derby la woon seen diggante.
Si foofu dafa métti woon. Pikine léegi la yàqu. C'est la vérité, Pikine léegi la ñëw rek am nu mu mel. Bu njëkk ba la dàqoon ko léegi.
Combat na may di fa am.
Bu njëkk la Pikine, man si laa naan sax bu njëkk nañ ma baal, ah, bu njëkk laa gëm ne mooy Pikine. Léegi dafa bëri ay affaire yu ci nekk, coow lii, xam nga ku nekk da ngay bëgg a rey sa morom pour taxaw te séntu asamaan jarul bu xante quoi. Waaw, waxee ma ko pour dara, mais doomu Pikine la. Tey bu ñu doon wax doomu Pikine dëgg-dëgg yi, ku fa sa papa amul titre foncier doo doomu Pikine. Tey sa papa mënu fa luwe, yow nga ne doomu Pikine nga, mënul ne. Mais tey bu ñuy wax doomu Pikine yi dëgg mooy ñi fa seen papa am titre foncier. Waxee ma ko pour dara, mais dama bëgg ñu comprendre rek, parce que man bi ma jógee Pikine ñëw, dem nañ ba samay fans club sax dañ leen doon xas naan leen kii mu ngi leen bàyyi fii dem parcelle, saa buy bëree ngeen génnee ay car di ko topp. Mais loolu man maa ko ji ak ñoom, ñu ji ma ko. Du ay fans club, samay rakk lañ, damay waxtaan ak ñoom nii WhatsApp groupe. Aw ma problème boobu.
Ok.
Waaw.
Batista lan ngeen bokk?
Batista suma frère la, waaw.
Da ngeen a bokk wala da ngeen a xaritoo noonu rek?
Non, suma frère la, frère kañ jeexal na wax.
Waaw, mais xam nga nit mën nga ko bëgg wala mu am yenn attachement yi ci yow ba frère nga koy jàppee, bu ñu la laajee da nga naan sama frère.
Waaw, xam nga man laaj ma ñi ma jege, lu ma gëmul du ma ko wax, lu ma gëm rek laay wax, parce que kenn def ma ni ma mel, suñu borom laa yaakaar. Batista suma frère la, sama papa ak papam ñoo nekkandoo ci koñ ba. Ba tey sama papa dem. Wuy ji barsax, moom mu des fi, mu encadré ñu. Nekk naa ne bokk nañ benn kër pendant 4 ans yoo xam ne ñooy fanaandoo ci benn néeg, ñooy jëndandoo benn kii fataaye complet, nit di ko lekk nga daw këf ko. Kon suma frère la, bokk naag moom tabax nañu seen kër, moom mu ñëw nekk sama néeg, man ak ñoom ak ñoom Ousseyn ak ñoom ñëpp. Lu tollook ay un an ñun ñëpp ñu dëkk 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 bu nice.
Waaw, parce que demoon nañ ba jàpp ni yéen ñaar yéen bokk ndey ak baay.
Waaw.
Foofu loolu laay wax.
waaw, parce que Loolu la ñuy dundee, loolu la ñuy dundee. Man su ma raq la daal.
Ok, ba léegi lépp jàmm.
Non, ay vocal la tam mun naa la ko.
Ok.
Moom gën a yëpp ci àdduna.
Ok, am na solo. Léegi arène, ñaata combat nga jot a bëri ci arène bi?
Bon, arène, wax dëgg Yàlla nag mënuma ko jàpp.
Ban jour?
Su ma juumul ay huit xaw ma neuf.
Avant ngay bëre caat, ñaata combat ngeen bëre nga bëre?
Boobu teg la, boobu daanooguma.
Avant ngay bëre caat laa wax, ñaata combat nga bëre avant ngay bëre?
Boobu bëri naa quatre combats.
Quatre combats, sa cinquième combat nga bëre caat.
Waaw, su ma juumul.
Ñëwal ma sa combat caat.
Bon, sama combat ak Thiat, mun naa ne.
Yaa nekkoon favori 99%.
Waaw.
Long ko, large ko. Nga ñëw taxaw ak moom face à face, mun dama lay musooroo.
Parce que boobu bi ma koy jël, man Thiat xaw ma ko bi ma koy jël. Na ma baal nag quoi, moo ma daan te loolu du ma ko weddi, mais bi ma koy jël xaw ma ko. Ñu bëri combat bi mooy li ñu naan làmb boo jekkul da ngay dem defaru ji. Jekkuñu ñoom, ñu ne dañoo feebar. Yàq combat bi. Man su ma jekkul du ma ko yàq, damay dem lu ma suñu borom may ma jël. Ñu yàq combat bi, ma nekk ci xale, mais maa mën, lu ma gëm la. Daan na ma, mais maa mën. Ma dajanteeg, du ma wax turam, benn communicateur traditionnel bu mag. Mu ne ma.
Nga taseeg benn paa.
Benn paa mu ne ma: kii di la wax daf feebar, feebarul.
Avant ngeen di bëre.
Waaw, mu ne ma feebarul, jekkul moo tax mu wax la loolu. Yow tamit su làmb ji jotee soo jekkul yàqu ko. Mais ba ma ko wax maanaam kii daf ma yeb, li ma daj ci entraînement yi, li ma daj ci wàllum préparation, mu may wax ma yàqu ko. Xam nga rek ma demee maa mun fugg bi, te ñi ñu doon àndal ñëpp ay xale lañ, ñun ñëpp. Kenn moo ci magoon muy Habib Ndiaye, moo nekkoon suñu entraîneur. Xam nga. Moom kese moo ci xam làmb. Ñu nelawal ñu ñun ñëpp, Yàlla suñu borom may ko ndam, waaw.
Mais est-ce que nelawal la daane ñëwul, est-ce que andiwul stratégie bu leer?
Non.
Tactique, arbitre sifflé mu ni kii.
Non, yow.
Ah.
Tamit bu ñu naxante, arbitre bi sifflé. La fa am yëpp maa ko def.
Waaw.
Dafa daw.
Waaw.
Takk ma.
Waaw.
Fi may di ko lijjantee boobu xamatuma sax nu mu demee, mais nit bu la daanee loo wax dañ naan da ngay salte. Man duma genre mbër boobu. Daan na ma, waroon na ma daan anyway.
Daan na la waaye yaa ko man, loolu nga jàpp.
Loolu moo ne moom 2STV bi ñu toogee wax na ko.
Mu ne lan?
Pa Boy Bambara mu ngi may dégg, yal na ko Yàlla yëkkati ak jàmm.
Amiin.
Loolu la ko mu ne man bi ma la daanee gëmeewu ma ko, parce que fu ma dem dañ naa ma kii moo la mën. Maa ngi nuyuwaale ami bu 50, moom xam na. Su ma nee ami bu 50 moom dina xam.
Rouge Bordeaux nag moom xam naa ne nag ak Rouge Bordeaux moo la dal.
Waaw, Rouge Bordeaux tamit.
Parce que parfois nga daane mbër noo xamante ne.
Ma nettali la ci benn affaire boo xam ne daf ma métti nag. Lu ma métti la parce que mën naa ne li ma gën a freiné ci làmb loolu ci la bokk.
Sa combat ak Rouge Bordeaux.
Waaw, parce que dama bëre ak moom, aw moon intention boobu.
Gaañ ko.
Déedéet. Ma dem Tivaouane parce que dama bëre ak moom gàmmu daay ñëw. Bi ma demee Tivaouane ñu toog nii ci dal bi di waxtaan comme ñun mbëri ni ñuy def rek, fu ñu dem ñooy mbalak avec benn maire wax fa benn wax bu garaaw ba nii ma tëddee wax bi day ñëwaat ci man te doomu jàmbur laa quoi. Làmb bi ma ciy dugg amour moo ma ci dugal, mais du yëf soxor wala def yëf nit lu bon. Ñi may àndal sax xam nañ ko son dañ naan ma pour te dire li ma gën a sama combat cat li ma ko gën a ñàkkaloo mën naa ne ci man la jógee, parce que dem naa ba ci guddi gi ñu indi benn paa bi mu ne ma cat da lay daan parce que liñ def ci yow mën naa ko dindi, mais wax benn kii mala quoi ne la moom la ñuy rey. Ma ne ko subhaanallah. Après ma war a julli ma taxaw kàbbar ma xalaat ne lii man maa ko def. Amul sens. Ma ne ko bu dee defet du rey mbër, caat mënumaa daan parce que lu ma gëm la. Ñu dem Yàlla suñu borom may ko ndax mais maire bi ñaanal ma fa ñaan yu bon yoo xam ne maa ngi toog wax na ba saaga ne ma xale boobu kañ dafa soxor. Su Xàmmewu ma.
Te xàmmewu la.
Mais bi mu waxee rek ñëpp dañoo noppi. Mais bu doon nit la day na mais la moo tax ñuy noppi te ñu ngi doon waxtaan. Su bo xa ki xam na su bokkul ma la kii kay làmb Yàlla bu mu ci sax réussir, Yàlla nangam Yàlla nangam expliqué. Wax ci ay wax yu métti sax. Après benn femme ne ko yow ki ngay wax nii suñu mbokk la mu ngi di toog. Mais mu tiit yaakaar ne damay dal ci kawam. Ma ne ko mère mu ne après ma expliqué ko ma ne ko gis nga àdduna làmb soo ci ñëw bul xam lu ñu lay def, yow xamal li ngay def rek, suñu borom mooy antu. Mais aw moon intention def ko loolu waaw. Donte ne nag tooñ na ma ci biir signature bi, dem na ba nit ñi ne ko arrêté. Xam nga mu nekk ay mbir yoo xam ne yu métti la. Waaw, ma dund ko daal.
Nga dund ko. Léegi bi nga jógee foofu kan nga bëreel?
Bon, caat waaw, bi ma bëree Rouge Bordeaux ma bëre Kara Doole. Waaw, Kara Doole, ma bëreeg moom, amoon blessure nag bu métti, gaañu woon ci faar, entraînement bu métti sax. Moo tax combat boobu mën naa ne moo gën a métti sama combat yi. Dañoo bëree bëree ba bi làmb ji bi ma ko daanee, bi làmb ji jeex, dañoo tëdd ñu ñaar ñëpp. Waaw, ba ma ci jógee nag, après ci laa commencé nag